Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci bàkku Yaatal Xeltu Yin. Bàkku Yaatal Xeltu Yin nga xam ne genre hymne la boo xam ne shi'ru la, maanaam ay poème la. Mu nekk taalifu wolofal boo xam ne maa ngi ko tënke ci arafi Yaatal Xeltu Yin. Te Yaatal Xeltu Yin 9 araf la, muy neuf lettres. Benn araf bu ci nekk ma def ci benn bayt, muy benn vers. Xam naa daal bayt bu mujj ba rek, muy 10e bayt bi nga xam ne ci laay sàkkoo ci mbokk yi ñu abonné, moo bokkul ci arafi Yaatal Xeltu Yin. Mbokk yi, xam naa bu ma neexoon baat dama koy way, waaye ginnaaw baat bi la Yàlla xam doy na, dama koy liir rekk di jéema respecté waznu bi. Aywa, ñu dem. Bismillahi rrahmani rrahim. Yaatal ci waa ji xamul de mooy safaan ci lu xat, te xeltu yin dama naa mooy xel mu ñaw te naxut. Yaatal ci waa ji xamul de mooy safaan ci lu xat, te xeltu yin dama naa mooy xel mu ñaw te naxut. Ab chaîne YouTube la bu jóg di xeeñtu njub ba mu mat, tey saytu saa yu doxee xam-xam yi ngor gi jëmut. Tàbbal ci biir ta nga xool temam ya yow ci sa bët, te teewlu wax ya bu wér, day teggi yiñ fi xebet. Wëral ba tey danga gis luy faj yaram wu tawat, féexal sa xol ba mu naat, di raw lu sax ci nawet. Xibaari àddina bi di kër gu feesa ki mbóot, da koy fesal ba mu leer, lépp lu tër demu fóot. Leerali fóore yi siiw, wuute yi sew yi ci rot, da koy misaal ci lu bir, te moom du wax lu ñorut. Tànnal ma waar wula neex ci caada yow aki xeet, ci ay cosaan demu wan la lool ku jàpp du weet. Yëddul ma yow bile chaîne te teeylu, am na ci baat yuy faj sa aajo, jugal farlu ci kon du la faat. Naqar yi saa yu taree ci bépp waxtu wu jot, daleen di caw bañu daw, mooman ci saa fara cat. Yaatal gi yee na ñi ree rewoon lu baax jubalit, ñi sànku woon aboneel tey topp lool du mbalit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.